Rendez-vous bu tay bi, Jeanne, may fàttali rek ne Serigne Xabane Gueye Xasida moom dinañu ko dalal tout à l'heure ci deuxième partie bi ci li nga xamante ni moom moo di rendez-vous bu tay bi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sans plus tarder rek, dañ koy démarrer ak Jeanne Mendy pour les questions de culture générale.
Mhm.
Ayca Jeanne.
Voilà, Nafissatou Dieye, comme niñ ko xamee, segam école sax bu ñu jàngee lundi ba vendredi dañuy daal day faral di def li nga xamante ne moo di religion wala morale. Bu fekkee ci école privée catholique yi la, dañuy def li nga xam ne moo di catéchisme, maanaam teel a jàngal xale yi li nga xamante ne moo di diine ndax mu mën leen a gunge. Oustaz, du dëgg? Alors tey nag ci plateau rendez-vous bi dañoo daal day tàmbale li nga xamante ne moo di jàngum diine, su ko defee xale yi seen xel mën a dellu si ñu nekk ci plateau beeg ñi toog di ñu seetaan. Alors première question bi dafay daal day nekk une question pour tout le monde. Alors ñu ne yonent bi ñaata at la dund?
Ban yonent?
Ah,
Yonent Seydina Mohamed,
Sallallahu alayhi wa sallam.
yonent bi ñaata at la dund?
Nga ni 30, nga ni 30 ñaata?
Zeynab?
33 ans pour Zeynab, 33 ans pour Zeynab.
33 ans pour Zeynab. Ibou Ndine?
33 ans la.
Neige?
62 ans.
62. Nafi?
60.
60. Maman? 63. Bamba? 63. Alors des applaudissements pour Maman et Bamba.
mooy
Effectivement, yonent bi 63 ans la daal day dundu ci kaw suuf. Alors question bi ci topp day nekk lan mooy farata jàpp? Lan mooy farata jàpp? Bamba?
Farata njàpp.
Waaw, faratay jàpp.
faratay njàpp. Yan ñooy faratay njàpp?
Yan ñooy faratay njàpp?
Waaw,
En tout cas massa si la bokk.
man te yow ak Jeanne la waxtaan leen rek li ma la
Limbal rek.
Massa si la bokk ci yi ma xam ak kii
raxas bakkan.
waa raxas bakkan yi, raxas bakkan yi.
Oustaz, bàyyi ko mu demal bopp, mais yaa ngi koy sauvé nii.
Maa xama yem foofu parce que mbirum diine la.
Booy jàpp, yow booy jàpp massa ngay def rek raxas bakkan.
Non, dama koy, mais dafa am loo xam ne ay farata la, moom soo ko bàyyee rek
Farata yi, waaw, yan la? Farata yi lan la?
loolu si la bokk.
Farata njàpp yi loolu ci la bokk, yooyu rek nga ci jàpp.
Nga raxasay loxo.
Ibou Ndim?
Bi ci njëkk mooy yéene.
Waaw.
Yéene surtout.
Nga raxas sa loxo benn yoon, farata la. Nga galax ndiku benn yoon, farata la.
Oustaz ang leen di ree de.
Nga sarax ndiku benn yoon, farata la. Nga sëlmu sa xar kanam di ko tàmbalee fii, farata la. Nga raxas sa loxo bi ba mu ñëw fii ci kudd bi,
Kudd bi.
Ñu cooñ.
farata la.
Waaw.
Bi ci desit mu ñëwaat ba fii benn yoon, farata la.
Waaw.
Masaa farata la.
Waaw.
Raxas sa nopp farata la ak say tànk.
Neige?
Gannaaw ba nga yéenee ba noppi.
Déet, waxal rek.
Non, lii bu mu wax.
Lii bu Ndim wax na fi.
Lii bu ndim wax rek.
Waaw.
Oustaz, ma corrigé xale yi wala?
Waaw, non, corrigé leen, dañoo xaw a tane.
Dañoo xaw a tane, waaw.
Waaye Ibou dafa xaw a tane parce que dafa boole farata ak sunna.
Dafa boole farata ak sunna, te farata yi rek laa ko laaj.
Waaw, te farata yi rek la laaj, mais tamit am na yu ñëwul.
Am na yu des.
Oustaz, ñu bari dañuy jaawale farata ak sunna.
Waaw, léegi su ma joxee farata yi, oustaz daal di leeral ci sunna yi ak farata yi.
Voilà.
Ah,
Waaw Ibou, léegi nga xool faute yi nga def.
nga xool faute yi nga def, Ibu.
Ñëwal.
Yan ñooy farata yi?
Lan mooy farata yi? Alors ñu ne lan mooy farata njàpp? Bokk na ci yéene, bokk na ci gaaw, mooy gaawantu booy jàpp, bombu, raxas kanam, massa bopp ak raxas tànk.
Dégg nga farata yi,
Loolu mooy farata yi.
Yooyu mooy faratay julli.
Gaaw.
c'est-à-dire que boo ko xamul sa jàpp du wér tànk xamoo ko.
Faratay jàpp
Boo ko xamul sa jàpp
Waaw,
baral gi moom dama ko fàtte ndax day
du wér.
Jeanne,
wane ni boo
Yooyu farata.
répète, répète.
jugee rek war ngaa daw dal ci bi ci des mu bañ a am distance.
xaaral ma leeralal ko Jeanne mu gën a gaaw. Ça veut dire que faratay njàpp boo ko xamul sa jàpp du wér.
Waaw.
Mu ngi mel ni ku bëgg a paase ji permis, ñëw toog ñun la ndax xam nga code, nga ni déedéet. Est-ce que di nga paase?
Déedéet.
Doo jàll de.
Da ngay jàll code. Code moom mooy farata yi nga xam ne jullit daf koy xam, Yàlla moo ko digle ni lii boo ko xamul ci njàpp sa njàpp wérul. Bokkul ak sunna. Sunna yonent bi moo ko dolli ci njàpp, mooy yàqul njàpp, mais farata benn boo ci bàyyi sa njàpp baaxul. Boo ko xamul it da nga koy dem jàngi. Boo ko jàngul dañuy aj sa njàpp ba kana nga koy mën. Bi ci njëkk mooy yéene, c'est-à-dire que fas yéene naa jàpp mooy premier acte bi. Kuy jàpp daf ko war di wax, mais dafa am fu ñu koy dugal ci biir njàpp. Du da ngay commencé jàpp rek wax ko.
Yéene moo ci njëkk. Beneen bi topp mooy gaaw. Mooy jàpp warta yeex. Boo déggee ñu koy wax mooy doo raxas loxo bi dem wax ak kële ñëwaat raxas, déedéet. Jàpp dafa war a gaaw waaye ci gaawu civilisation. Ñetteel bi mooy bomb. Parce que am na diw boo xam ne boo ko diwoowee bu ndox mi oyofee sa loxo mën naa bañ a egg.
Du dem.
Ñun la ngay bomb farata la. Booy jàpp amuñu rek def ni jàllale. Da ngay bomb sa loxo carrément muy ñett. Beneen bi nag foofu la ñuy dugalee yéene mooy booy sëlmu. Kon xam nga tëb naa loxo ba fii du farata. Raxas gémmiñ du farata, yonent bee ko boole ci njàpp. Raxas bakken du farata, yonent bee ko boole ci njàpp. Njàpp a ngi commencé ci sëlmu, raxas kanam. Kon yéene ñëw na mooy damaa fas yéene jàpp. Gaaw mooy jàpp bi bañ a yeex ak di bombu cër yi mooy ñett. Ñeenteel bi mooy raxas loxo ibu fii ba fii, mooy loxo ba ci conc, mooy ñaari loxo yi farata la. Beneen bi ci bopp mooy massa bopp ale mooy farata. Sunna retour sunna la, yonent bi moo ko ci def. Mais lii mooy farata ale.
Ale.
Da nga koy xam. Mais delloo si yonent bi moo ko ci boole.
Sans retour.
Beneen bi ci des mooy raxas ay tànk, mooy juróom-ñaari. Loolu kuy jullit war ngaa xàmmee farata njàpp. Ñu dem.
Jërëjëf oustaz ci leeral yi. Troisième bi day nekk kan mooy taawu Serigne Touba?
Ñu laaj nag.
Kan mooy taawu Serigne Touba? Maanaam Sëñ Touba doom ji mu njëkk a gis nu mu tudd?
Sëñ Abdou Khadre.
Sëñ Abdou Khadir pour Nesh. Ibou Ndim?
Se passe.
Tu passes. Zeynab? Sëñ Abdou Khadir ne Nafi?
Sëñ Modou Moustapha.
Sëñ Modou Moustapha. Mama? Bamba?
Si Abdou Khadre borom jumaa ji.
Oustaz ma corrigé.
Corrigé.
Alors kan mooy taawu Serigne Touba? Taawu Sëñ Touba mu ngi doon wuyoo ci turu Serigne Modou Moustapha.
Nafi.
May murit sadiq.
Merci Nafi.
Félicitations.
Gaa yi toog noonu la wala?
Ah.
Sëñ Modou Moustapha mooy taawu Sëñ Touba.
Jeanne, non, danga may may nag.
Cee tey nag Nafi nag ah.
Waaw, non, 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 déglul. Dangeen may may nag.
Fi mu ne daa appauvant de.
Ah kay.
Parce que nag Ibou.
Ah.
Waaw.
Waaw, affaire yi moom boo dee murit sadiq. Sadiq nag, sadiq.
Ah Nafi yaa ngi maas
Teg ci di yaay Fall.
waaw.
Taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la.
Maam Saliou Fall di suñu bunt ci yoonu murit.
Dëgg la.
Dañuy xam tuwaaw ku tedd ki waay.
Dëgg la, dëgg la,
Barke Sëñ Bamba.
Dañ koy xam de. Sëñ Modou Moustapha.
dëgg la kay. Dëgg la.
Woy nañ ko, woykat yëpp woy nañ ko. Dañ déglu woy yi.
Dëgg la. Ñu jàll ci ñeenteelu question bi. Alors ñu ñuy laaj yaayu Baye Niass naka la tuddoon?
Soxna maam Astou Diankha.
Neige?
Je passe.
Ibou Ndim?
Waaw.
Zeynab? Bourgeois?
Mama su jànq yaayu baay.
Maam Astou Diankha yaayu Baye mama. Félicitations Nafissatou Dieye encore.
Ah Nafi Nafi ak Xaadim.
Ma xam ñettee nii.
Yaayu Baye Niass Maam Astou Diankha la tuddoon.
Mais moom journaliste culture la, c'est très non,
Xam culture.
Mu koy corrigé.
arrête, arrête. Déedéet.
Waaw, journaliste culturel lu yoonam ci loolu.
Waaye question yi man ak ki kese ñoo ko xam.
Day xam yooyu.
Ah non, nee na man journaliste
Question yi.
Journaliste culturel moo tax
culturel la.
Ah ok.
day xam yooyu.
Ñoom dañuy faral di xam yooyu.
Man daal xam naa ne maa ngi nuyu communauté ñaseen bi yëpp.
Ah mais nga si dëkk bi nga dëkk yow kay fexeel xam ko rek. Léegi.
Alors ñu dem ci bi ci topp. Cinquième bi oustaz ñu ñuy laaj ñi nekk ci plateau bi ak téléspectateurs yi ak internautes yi, alxuraan ñaata saar la am? Alxuraan ñaata saar la am?
Waxal, waxal, jullit nga, waxal.
Alxuraan ñaata saar la am? Zeynab, merci de poser ton téléphone portable.
Jullit àqan.
Oui, mais cela s'interdit sur le plateau. Désolé. Merci de poser le téléphone. Merci.
Oui, oui, Jeanne, oui.
Merci beaucoup.
Mais elle a raison.
Bourgeois, merci de poser votre téléphone.
Cent cent.
MD, bu ñu continuer manipuler rek zoomal ma ci écran bi.
Bourgeois, s'il te plaît.
Bourgeois ak Zeynab, s'il vous plaît, vos téléphones portables.
Waaw.
Alxuraan ñaata saar la am? Parce que même si vous n'avez pas d'internet, message yi mën na ñëw, vous comprenez? Parce que y a vos parents qui suivent.
Ibou Ndim.
Alxuraan ñaata saar la am? Ibou Ndim.
114.
114. Zeynab? Neige?
114.
Nafi?
114. 114.
Maman?
Yéen a ngi toppaate nag.
Maman 112.
112, 112, 112.
Bourgeois? Nga ne yow?
112.
Ey Nafi nee na 114.
112 parce que moo yor téléphone bi.
Waaw.
Ah d'accord, ok. Ok.
Ah.
Ma yor téléphone bi sax fii àgguñu foofu.
Nafi, pourquoi tu as trouvé ensuite tu as voulu changer?
114 laa wax.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Déedéet, mais pourquoi kii ne 112 nga bëgg a dem 112?
Mais man 114 laa wax.
Non, non, tu as redit 112.
Déedéet, 112 nga mujjee wax. 112 alxuraan alxuraan
Mais dama juum.
Non, tu as faussé.
alxuraan alxuraan 114 saar la am. Oustaz, du dëgg.
114 laa wax.
Waaw.
Voilà, alxuraan 114 saar la am.
Voilà. Maman, bu ma defati lii de.
Léegi loo may toppee?
Alors
Loo may toppee?
Non, non, mais bu ma defati lii.
Ku nekk sa xam-xam fu mu yem.
Dëgg la de.
alors question bi ci topp.
Waaw.
Question bi ci topp. Ça concerne plus les femmes qui sont ci plateau bi, mais góor yi mën nañu répondre parce que vous êtes appelés à être des pères aussi, vous avez des sœurs chez vous, d'accord? Ñu ne leen kañ la jigéen di commencer am bàkkaar?
Bu
Bu gisee mbaax.
Bu commencé gis mbaax xanaa.
commencé gis mbaax.
Ah, bi wax wax kii bu commencé gis mbaax.
Oui.
Ah oui.
Alors c'est vrai, bu commencé gis mbaax lay commencé di bàkkaar. Septième question, ñu ne leen taaya, oustaz.
Taaya waa.
Waaw.
Taaya si julli farata wala sunna?
Ça veut dire que taaya ci julli farata la wala sunna?
Farata. Farata.
Wala sunna, waaw.
Taaya.
Farata la.
Taaya si julli farata la
Waaw. Wala sunna.
Farata, farata.
wala sunna?
Farata la.
Zeynab.
Farata la de.
Taaya
Farata la.
Taaya.
si julli farata la wala sunna?
Loolu farata la je.
Farata. Ibu Ndiim.
Sunna la, sunna.
Zenesh.
Farata.
Nafi.
Farata.
Mama.
Farata.
Bourgeois.
Farata la.
Kan moo fi ne sunna? Ndiim. Des applaudissements pour Ndiim.
Waaw,
Taaya sunna la si julli.
Sunna.
Sunna.
Léegi taxawa jaam, loolu laa doon wax léegi oustaz, mooy que ñu bari dañuy jaawle lan mooy farata ak lan mooy
Waaw. Lan mooy
Ak sunna,
sunna.
sunna? Na ko leeral, waaw.
waa, c'est ça.
farata mooy lu Yàlla digle, amul xalaat,
Mooy lu mënul ñàkk.
Obligatoire.
Mooy lu mënul
Sunna mooy Muhammad.
par force def la.
force, ok.
Mooy lu obligatoire.
Loolu sax xam naa ko.
Voilà, loo xam ne farata mooy loo xam ne Yàllaa ko digle, amul insister, def par force.
Xam naa ko.
Bu dee sunna la, yonent bi moo ko fi indi. Déggoo ñu naan ñu ngi lay maye ci farata Yàlla ak sunnas
Ak sunna Muhammad.
Ak sunna si Mohamed, ok.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam.
Foo déggee farata rek, par force lu ñu la imposé la, mais foo déggee sunna rek, lu ñu la proposé la, pour mu leer.
Ah, ok.
Alors question numéro 8, ñu ne leen boo wooree ba ngoon balaa ngay lekk tàndarma lan nga war a wax?
Allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sum wa bika amantu.
Taxfir li ma xaddantu wa ma ahad.
Zeynab, boo wooree ba ngoon balaa ngay lekk tàndarma lan nga war a wax?
Allahumma laka sumtu.
Wax ma, wax ma, déglu ko rek moom.
Allah wa bika.
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li wa ma qaddamtu wa ma axartu.
Bismillah, jot jot na ci Dakar ak
Ibou Ndim.
Mooy loolu.
lu ko wër.
Waxal, waxal.
Moom la.
Non, da ngeen di wax pour ñuy seetaan. Wax leen.
Non mais c'est que yow, c'est que non mais
Ah déedéet, déedéet, na ko wax. Wala ne mën na ko.
Non
c'est la même chose.
Kii trouvé na Jeanne,
Jeanne, bu ko waxee.
Allahumma laka sumtu
trouvé na nag yow tamit.
Ñi seetaan waxuma ñooñu, waxal ma ma dégg.
Musulman lañ.
Jeanne, xam nga lan la, dina dafa
Ah non,
Des fois dañuy
sensible.
yomb yi ngay ñëw.
am
Ñun ay
Même erreur bu
difficulté
musulman lañ.
ndaw problème la.
ci araf yi.
Ñu
Balaa
Des fois dañuy am ay jafe-jafe ci
Dina dafa sensible.
ay musulman
ñii
araf yi niñ koy.
lañ.
dañuy font quoi.
Oustaz,
Wala yow li daloon Félix nga
Lii gën a yomb.
xale yi ngi ciy génn.
bëgg.
Du loolu de.
Li ma ko wax leen, mais loolu c'est
Ma
Xaaral,
facile.
ne xam naa li nga ma ne leen, mais resté ko bu ngeen wooree.
Jeanne, ma wax la. Waaw, mais waxuma loolu de, même bu ko waxee.
Yow miy woor yow chaque jour. Mama Diallo, yow da ngay woor chaque jour.
Déglu ma.
Da nga gis ku waru.
Hee,
Day woor, yéen ñëppay woor.
C'est que
man damay woor
Waaw,
maman noonu
dimanche
Yéen moom
la sax
ak jeudi.
day woor.
des fois.
Mais xam nga diine dafa sensible.
mais attends, mais voilà, ba pare, est-ce que loolu farata la?
Erreur bu ndaw boo ko defee mooy loolu.
Waaw, comprendre nañ.
Li daloon Antoine Félix Diome
Voilà, moytul.
Ah oustaz,
ca gàmmu ga nga bëgg mu dal.
Waa,
est-ce que loolu farata
Mais
baax na.
la?
Zeynab, mais ku ci wóolu sa bopp bu ragal mu dal la.
Day du farata, ñaan la rek.
Non, Jeanne, dañuy ragal araf yi niñ
Parce que dañuy jàng, ñun mokkul ñu, dañuy jàng. Bañ
Waa yow.
koy.
nañ ko ba dañoo ne ci télé bi dañuy jàng. Oustaz a ngi nii, bu ñu juumee daf ñuy gindi.
Dëgg la.
Waa déglu.
Du dëgg. Fu ma fi naroon ne je vais à l'école, ma ne je vais à l'école kat duñ ma ko baal.
Waa déglu.
Su ma doon julli récité fi la nga xamante ne du noonu, ma toog oustaz toog dañ ma yóbbu Alxuraan pour ma jàngi daara.
Waa déglu. Waa léegi da ngay déglu nag Jeanne.
Dañuy récité, bu ñu juumee oustaz corrigé ñu.
Waa il faut écouter les gens aussi, on te dit. Ñun musulmans yi ñu ngi ci ginnaaw Zeynab, nee nañ Zeynab wax lañu wax. Léegi yow bu fekkee
Waa, parce que Zeynab ni mu mën prononcer, man dama dotom araf yi mën naa ko bañ a prononcer noonu man, mais dama
Kañ la doon
man fin bi par
Léegi
lay wax rek.
exemple je peux le dire.
dinaa leen may pour mu yomb. Ça veut dire que bu ñu la waxee ni la après dog, balaa ngay ndog, boo jëlee tàndarma, lan ngay wax?
oustaz, waaw. Yaay.
Mën nga ni allahumma laka sumtu ba fi mu jeexee. Comprendre nga? Pour comme ça ki nga xam ne mënul, mais nga xam ne luy culture jullit la rek. Ça veut dire que nga ni allahumma laka sumtu ba mu jeex. Après man dinaa la aider comme ni ngay waxee ni am na ñoo xam ne du ñu pardonner nit ki, dañ lay dagg TikTok dugal la mu def at.
Wa bika am.
Ça veut dire que boo nee allahumma laka sumtu la ñuy wax, man dinaa la ko tarit ba mu jeex ci répété, parce que du waa plateau bi ñoo moom émission bi, mais ñi ci biti di ñu seetaan mooy génération bi mujj. Ñu ne ah kon booy waaj a ndogu am na loo war a wax pour kooku mën cee jàng.
Dëgg la,
Ibu noonu la ñuy def, d'accord? Ñu ñëw
Dëgg la.
dëgg la,
ci cat la ñuy jël rek ma eggali ko.
Voilà, voilà.
dëgg la.
Faxfir li ma xaddantu wa ma axat mooy chute bi.
Boobu sax de dafa yomb.
Faxfir li ma xaddantu.
Mooy defe naa ne bokk na ci li ma njëkk a mokkal.
Baax allahumma, xam nga
Faxir lii.
Faxfir li.
lu muy signifié? Allahumma laka sumtu nees mooy yow Yàlla yaay borom koor, moom mu ma ko parce que yaa ko moom. Wa bi ka amantu, yow laa gëm, waaye wërsëg gii wër ma fii ma jàkkaarloo ak moom war koo lekk, man ak ki amul ñooyam.
Dëgg la.
Wa ala rizqika, ci sa wërsëg aftartu laay dogee. Koor gi nag jox naa la ko, faxfir li, Yàlla nag ma jéggal maa xaddamtu li ma weesu, wa maa axartu ak li ñëw.
Faxfir li xaddamtu wa ma axat ak lii.
Dëgg la.
Daal di wax bismillah sex.
Bismillah sex.
Nafi. Ok, question numéro 9 avant ñuy dem ci dernière question bi.
Bismillah sex tàndal.
Ñu ne ban yonent moo doon wax bi mu juddoo?
Seydina Mohamed.
Moo doon wax bu mu juddoo.
Ban yonent moo doon wax bi mu juddoo? Bi mu juddoo.
Bi mu juddoo wala avant muy juddu?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu juddoo. Ban yonent?
Muhammad.
Nafi?
Ban yonent moo doon wax bi mu juddoo?
Bi mu juddoo, waaw.
Bi mu juddoo. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ci biiru yaayam la
Neige?
Je passe.
tàmbalee wax.
Ibou Ndim?
Yonent Yàlla Isa.
Yonent Yàlla Insa.
Zeynab?
Yonent Yàlla Insa.
Ah?
Je passe.
Bamba.
Yonent Yàlla Insa.
Ay na fi jeey.
Maman.
Je passe, je.
Yonent Yàlla Insa.